Bi mu feeñee itam, gisuñu ëmb, gisuñu liir.
Voilà, Mama Koundoul di soxna soos nga xam ne dafa réeroon jamono ji te mu fës loolu ci toile bi. Moom nag, suñ sukkandikoo ci Libération, dafa ni Castor lañ ko gisee. Moom Mama Koundoul wax policiers yi ni ñeenti nit ñoom ñoo ko enlevé, maanaam ñoo ko tegoon loxo, dóor ko ci benn oto 4x4 bu ñuul ca wetu rond point Gàddaay. Ca ba mu doon doxantu la ñu ko sotti benn liquide ba mu nelaw. Moom nag nee na après dañ ko yóbbu ci benn kër gu xamee ni dañ koy defar, fa la amee doom bu jigéen. Ci ay waxam ba léegi, moom Mama Koundoul nee na ñi ravisseurs yi, maanaam ña ko jàpp, ñoom ñoo yóbbu bébé bi. Dañ ko mujj yóbbu hôpital nag ngir saytu grossesse boobu muy wax ak accouchement bi, ndaxte grossesse bi tamit am na yeneen yéenekaay yoo xamee ni yu ci mel ni L'Observateur dañoo jàpp ni loolu ndaw si di wax amul benn yoon, ay waxu ku daanu ci saret la. Ñu wax ci embarcation, maanaam gaal googu jóge woon na Fass Boye, OIM ñoom tamit wax ci, àddu ci. Nee nañu daal li ci ñàkk seen bakkan toll na ci 60 ci gaal googu nga xamee ni ca début juillet la jóge woon ci Fass Boye te ñu gis ko fële ca waax yu Cap Vert. Foofu ca Fass Boye nag, démb xawoon na tàng lool, ndaxte ay jeunes manifestants dem nañu taal service régional des pêches ba, CM ba tamit ak marché ba, commerce yu bari yoo xam ne dañ leen fa vandaliser laata way takk der yi di woote renfort, nga xamee ni yëf yi dafa mujjoon ëpp seeni loxo. Ñu wax ci journaliste bi di Abdou Khadre Sakho nekk ca Sénégal. Moom nag yoon bàyyi na ko démb. Procureur moom moo ordonné libération, moom mi nga xam ne dañu ko déféré woon démb ci suba, dikk defoon ni mel li ñu ko doon toppee di diffusion fausse nouvelle. Officiel na, Magal Touba dinañu ko célébrer 4 fan ci weeru septembre bi ñu dëkkmal, bésub lundi lay doon, muy événement boo xam ne nag day commémorer exil fondateur mouridisme bi di Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. Tey ci ngoon sax ci guddi, xalif général des mourides dina amal déclaration. Déclaration bi mu koy def ci veillu 18 safar bi nga xamee ni ci ajuma ji lay door. Ñu jeexale ko ci wàllub basket ak tournoi pré-olympique nga xamee ni Sénégal mi nga koy amal jamono yi fële ca Nigéria. Tey ci 17h nag, gaynde yu Sénégal yi dinañu daje ak Mali, xool kan moom mooy jiitu ci poule bi, ndaxte ñaari équipe yëpp dafa mel ni sax validé nañ seen qualification ci demi-finale tournoi pré-olympique boobu la, soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, xibaar yi ci gàttal mat na, ñu dem ci xibaar yi biti réew yi. Ayo Cheikh, dañuy dem foofee ca Accra, ndax foofee CEDEAO ña nga fay amalum ndaje ngir xool rek naka la ñuy doxalee ci réewum Niger.
Muy ndaje boo xamee ni nag ñu bari ñu ngi koy bàyyi xel lool lool lool, ndaxte guerre ñu bari bañ mu am ci sous-région bi, waaye nag lu mën a nekk la, ndaxte jamono ci fële ca Accra, chef d'état-major du CEDEAO ña nga fay daje. Dajeem 2 fan lay doon nag. La leen fa yóbbu mooy fexe nu ñuy finaliser ab plan éventuel, maanaam intervention militaire, ngir rek fexe ba delloo kii di Mohamed Bazoum foofu ca bopp réew ma foofu ca Niger. Muy option boo xamee ni nag daanaka taxut a dëgërul lool, ndaxte yenn ci kaddu jóg na ngir bañ intervention militaire foofu ca Niger. Ci kaddu yooyu bokk na ci bu Union africaine. Ñu dem fële ca Libye. Foofu nag ay combat yu doy waar moom moo fa amoon ci 2 fan yi ñu génn, ci ñaari gang yoo xamee ni ña nga ca capitale ba. Ba xeex yi nga xamee ni ña nga ko doon amal ci 2 fan yi ñu génn sax tax na ba 55 nit ñàkk ci seeni bakkan, ak tamit lu ëpp 130 nit tamit am ci ay gaañu gaañu yu métti. Waaye jamono ji fii dal na, waaye calme précaire la ñu ko tuddee, maanaam yëf yi mën na jolliwaat à tout moment.
Fële ca Canada, ñooñu nag li ñuy woowe feu de brousse, maanaam daay yi ci àll bi, sonal na leen lool lool lool, ba sax benn ville bu ñu tuddee Yellowknife, nekk ville bu gën a mag foofu ca bët gànnaar Canada. Askan wa dañu leen jox maanaam alerte ni leen ñu génn fa, ndaxte incendie yi ma ngay progresser bu baax a baax. 16 kilomètres rek moom moo leen séparé ak localité bi. Loolu tax ba ñu wax leen daal ñu jël seen matuwaay jóge fa. Incendie yooyu dem na sax ba ci île Hawaï yi nga xamee ni foofu tamit def na fa ay dégâts yu bari, faat fa lu ëpp ci 100 nit. Ñu wax ci mbirum wér-gu-yaram ak rein boo xamee ni ci mbaam xuux la ñu ko jëlee, ñu transplanté ko ci nit ci diirub weer, daanaka ëpp weer, muy continuer di fonctionner, muy record, ndaxte guléet ñu def lu ne mel mu jur résultat boobule, muy étape boo xamee ni nag way docteurs yi jàpp nañ ni étape bu clé la ngir am solution ci pénurie yi nga xamee ni ñu ngi koy faral di jànkonteel ci mbirum don d'organe. Jeexale ko ci wàllu tàggat yaram ak finale Super Coupe d'Europe. Démb la woon, FC Séville daan équipe bu Manchester City plutôt, daan équipe bu FC Séville ca tir au but 5-4. Ci match bi nag dañoo match nul, ku nekk dugal benn ball. Manchester City nag nekk champion d'Angleterre, champion d'Europe, nekk tamit champion Super Coupe d'Europe. Ca Coupe du monde féminine ba nag, démb la ñu ko doon amal, ñaareelu demi-finale bi, Angleterre daan équipe bu Australie 3 bal ci 1. Donc Angleterre moom mooy jouer finale bi, mu nar ko seq ak équipe bu Espagne. Soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, xibaar yi buur na ñu daw.